Assane, ñu dooree ko ak Senelec mi nga xam ni gars yi yàgg nañ ko joxoñ ab baaraamu tuuma, yàgg na lool nag. Ginnaaw bi ñu waxee nag am na ko fay 1 million bu teg lii muy facture baa ngi nii, Senelec def nañ ko ci seen page bi, wane ni njuumte la bu am boo xam ne daal dafa mi ngi ne 3 965 000 la ñu defoon ni moom la waa ji montant bi war a fay. Gannaaw ba nag nee nañ njuumte la, waaye ci biir loolu am nañu ne même bu dee njuumte, facture bi Senelec moom dafa cher, Assane.
Waaw, Sénégal moom lépp a seer.
Seen communiqué baa ngi noonu.
Lii baax na, xamal leen ñun dañ leen di arnaque.
Dañ leen di.
Arnaque.
Ñun ñu arnaque.
Loolu la communiqué ni ñun ñoo dañuy arnaque Sénégal yi, loolu la communiqué.
Luy loolu?
Da nga ni ñoom communiqué nañ wax ne ñoom dañoo juum si ñun.
Na facture 1 million 900 bi.
Waaw.
Ñoom nee nañ njuumte la, waaye dama ne ci biir
Njuumte la si yëpp nag, facture yëpp.
Ah bon?
Waaw.
Ayca, bisimilah.
Léegi nag ginnaaw ñoom def nañ, taxaw nañ ni dañoo arnaque, dañ leen a arnaque, ñu ngi jéggulu. Ah, nañ leen wax ni leen léegi wut leen 3 mois yoo xamante ni du ngeen fayeeku Sénégal benn Sénégal courant pour ñu mën a kit. Buñ kitee nag ba pare, ñu doog a defaraat kii facture yi normal. Bu ko defee ndax njuumte, man d'accord naa ñu ne kii kat 2 millions la waroon a fay, mais dañoo juum mu fay 50 000. Maam njuumte bi jëm si ñun, mais njuumte bi jëm si ñoom ba nga ko wane ko ñu doog a nangu. Loolu moom wax dëgg Yàlla lu ñu war a jógaat la. Te Sénégal moom lii di courant, lii di ndox, lii di internet, mooy woote bii. Métti na fi trop trop trop, seer na trop. Ñett yi nag ñi ko yore war nañu see defaat ab taxaw seetlu. Président Macky Sall taxawaat, bu fekkee mënuñu ko yor normal, ñu génne leen dëkk bi, ñu yor ñu dëkk ci dëkk bi, ñu defar dëkk bi. Bu fekkee dëkkuñu ci Sénégal.
D'accord.
Ndax courant seer na, ndox seer na, internet bi seer na trop, métti na si ñun.
D'accord, mais ci biir métit gi am nañu ñeneen ñoo bi ci commentaire yi, am na ñeneen ñu koy jiiñ maanaam càccum courant mi ci réew mi. Am na ñu wax ni daal Sénégal am na ñu fi dul fay courant. Ñu ni kon est-ce que du ñi boole àq yelleefi Sénégal yi bare bare waroon di fay comme ñoom te fayuñu itamit moo tax yi fi métti, parce que léegi ni méttee métteewul woon noonu.
Non, loolu moom garaawul. Loolu moom garaawul, ndax it am réew noonu lay doyee, gouvernement bi jàpp su ma juumut.
Am réew noonu la demee, dañoo war di sàcc.
De sàcc ñu. Mais loolu ab règlement la, su ma juumut.
Loolu sàcc.
Gouvernement bi ak ministère yi, su ma juumut duñu fay courant.
Non, waxuma, tudduma ab ministère de. Réew mi am na ñu fi wax ni bu yàggul am na benn
Waaw, ñoom la nag, ñoom la kay.
Xaar rek Assane maagale, dama ne réew mi am na ñu fi jiiñ naan duñ sàcc, duñ fay courant. Ba bu yàggul am na benn groupe de presse bu mag boo xam ne ñu ngi ko doon jiiñ naan daawul fay courant ba ñu naan weddeek ñu
Waaw, dama ne ñoom la rek. Waaw, mooy ñoom rek, mooy ministère yi rek. Bu fekkoon dañoo maase ni Sénégal ba ci palais bi day fay courant, su boobaa problème du am. Mais comme que nee nañ règlement bi ñii duñ fay courant, ñii dinañ fay courant, kon dañuy koy nangul ñëpp. Ku si Yàlla dogal fayoo, alhamdulilah, dañ la koy nangul.
Ah oui.
Waaw, mooy yoon. Waroo koo nangul ñee bañal ko ñi. Ba ci palais bi mais war a fay courant. Hôpital yi xaw ma ba xam ñi ngi fay courant am déet, yooyu yëpp kii. Mais dañoo war a ginnaaw règlement la bu ñu teg wala ni am réew di doxee, am na ñoo xamante ni nangul nañ leen ko, wala jàkka yoo xamante ni mën nañoo bañ a fay courant, wala jumaa yoo Wala jumaa yoo xamante ni war nañoo mën a fay courant, wala mbedd yoo xamante ni duñ fay courant.
ci institution lañu ne.
Yooyu yëpp it bu fekkee ñoom réglementé nañ ko ba xam ne nii lay doxee, dañ leen koy nangul ndax ñoom ñooñu ci ëpp xam-xam.
D'accord. Alaaji, dafa mel ni daal diggante Senelec ak askan wi mi ngi wéy di am yi jafe-jafe, donte ni des fois am na facture cher, waaye nag def nañ communiqué ni bu 3 millions 900 bi moom dañoo juum.
Waaw, xam nga dañoo juum moom dafa yomb. Xam nga bii moom dafa ëpp, mais am na yu bari yoo xamante ne bii ñi ngi ciy juum te pareen saay pour nit ñi régler ko sax après problème lay ne. Waaw, xam nga ñun moom dañoo nekk rek peuple boo xamante ni maanaam dañuy subir rek. Même nit ki sax bu taxawalee ay jumtukaayam yooyu am ñeneen ñoo xam ne bii fexe nañ ba contourner ko di ko sàcc. Léegi au lieu que moom mu lijjanti problème bi, mu delloowaat problème bi ci askan bi ne comme que sàcc nañ ma, yéen a may fay li nga sàcc. Te moom moo war a régler ba kenn du ko war a mën a sàcc, wala ku ko mën a sàccit mu xam ne diwa nga koy sàcc.
Nu mu koy régler?
Moo ko war a régler di loolu ay biiram la, mais du ko sëf askan wi.
Mais loolu nu mu koy régler?
Maanaam mais da ko war a régler, loolu ci ay mbiram la. Na jël ñi nga xamante ni bi am ñoom xam nañ nuñ ko war a mën a régler, parce que tey bu fekkente bi man damaa.
Mais yow Alaaji, yow courant yow.
créer sama
Mais yow courant doo ko sàcc parce que xamoo nuñ koy sàccee.
Non, waaw, mais dama ne waaw, comme que bu fekkee ne ci seen biir la, nañ ko lijjanti ci seen biir, mais buñ ko sëfaat askan wi.
Ku ko xam moo koy
Que ni Assane Mesere mii abonné na ci man, son yi bu abonné na ci man, man teg naa jumtukaay ne leen lii laa leen di jaayee lii. Léegi nag Moodu sàcc na ma. Mi ngi utiliser te fayut.
Waaw.
Léegi ma ne waaw, man daal sàcc nañ ma, xaw ma ku ma sàcc, waaye yéen ñaar ñii léegi yéen a may Fay du noonu.
Yéen a koy fay.
Donc ñoom ñoo war a wut Lu ñu fexee ba kenn moo ñoo war a xam ni diw Moodu mi moom mooy randal seen courant. Ñu lijjanti Moodu moomu.
Ah d'accord.
Mais yéen ñi nga xamante ne bi ay nit ñu honnête ngeen di fay ni mu waree di jëriñu, mais quand même, mais nit ñu honnête ngeen.
Askan wi. Mais loolu machine du ko génne.
Xam nga ñoom ma wax la leen. Xam nga Senelec war na am jumtukaay boo xam ne secteur bu ñuy sàcc ci secteur courant war na mën a xam ni secteur sàngam ñi ngi fay sàcc courant. War nañu ko mën a am quoi. C'est que dafa am loo xam ni xam nga il faut investir.
Sénégalais dañoo xereñ de. Sénégalais dañoo xereñ de.
Waaw, mais c'est que même bu sénégalais yi xareñee, parce que fii loo fi teg gars yi contourner ko. Mais pareen saay il faut nga def le prix, parce que pareen saay dañ lay wax naan la ci seen biir est-ce que nekkul ni ñoom ñoo koy def. Mais est-ce que ñi koy def noonu, est-ce que jox nañ leen salaire yoo xamante ne bi
Salaire bu baax, dégg naa la.
war na tax loolu ñu jombale ko seen bopp? Xam nga pareen saay mën nga bañ a fay nit ki noo xamante ni bi méngoowu ko, moom it muy lijjanti nu mu ci génnee, te fekk ne am na xam-xam bi ba pare.
Ok, waaw.
Pareen saay loolu day am, parce que tey nit ki day nekk ci terrain bi di liggéey ba noppi ñu koy fay salaire yu misérable.
Wallaay wallaay. Wallaay.
Ñenn ñi nga xam ne ñu ngi ci seen bureau climatisé di gagner lu kii, ñoom it ñu jéem a lijjanti pareen saay yenn yi nuñ ci génnee. Léegi nag loolu ñuy lijjanti, bu fekkonte ni bi am nañ salaire yoo xamante ni bi salaire yu toll fenn fi, est-ce que kenn mën na ko, dinañ gën a mën a def seen liggéey, gën a mën a contrôler. Mais tey mën nañu contrôler Assane Mesere, gis ni mi ngi def naka sudut noonu, mais Assane am lu mu leen jox ñu bàyyi ko. Ah dama ne loolu mën na ne. Waaw, lu mën a ne la, parce que dañuy xam ni Assane mii kat lii mu leen di jox dana am lu muy jariñ.
Waaw, xam naa.
Yooyu yëpp mën na ne.
Man na dama foogoon nit ki li muy sàcc ca ñoom lay dem directement.
Ca ñan?
Ñoom Senelec.
Nu muy demee Senelec?
Comme par exemple au lieu que comme ni nga ko waxee, maag Assane ak yow ñu bokk, Moodu jël, ñu jël li Moodu jël ñu fay ko. Dama foogoon nit ki li muy sàcc directement ci Senelec la jëm.
Mais ca moom la war a dem, ca ñoom ñoo war a perte. Waa Senelec, mais waruñu ko fayloo askan wi.
Waaw, mais man loolu laa foogoon.
Waruñu ko fayloo askan wi, parce que dem courant bi dafa cher, lu tax mu cher nga ne non, c'est parce que dañ ñuy sàcc, moo tax il faut ñu fay ngeen yokk li ngeen di fay. Yow yaa war a lijjanti sab sàcc kan la.
Non, nee nañ nag mais dañ ne courant bi li muy lakk moo bari nag, li ñuy lakk ci courant.
Li muy lakk moo bari. Xam nga tey kuy lakk lu bari xam nga, ku lakkul lu bari xam nga. Yaa ngi dégg? Mais tey jii boo demee ci woyofal gii, bërki démboo njaay daan nga jënd par exemple nga jënd 50 000 mu nekk ay plus de 500 nangam.
Ay 500 et quelques kilowatts.
Léegi ngay jënd mu nekk ay 300 te expliqué wuñ nit ñi lu tax.
300 la. Waaw, dëgg la.
Léegi loolu duñ wax nit ñi ne lan moo tax mbir mi yokk. Bu dee man dama doon jënd lii muy nekk lii, léegi ma koy jënd muy nekk mu wàññeeku. Léegi duñ expliqué nit ñi léegi li ci wàññeeku foofu lu tax muy wàññeeku.
25 000 yi, 25 000 da daan nekk ay 300 wala 200 et quelques.
Voilà, léegi waaw, voilà.
Léegi ay 180 la kilowatt.
Léegi xam nga loolu nañ ñu expliquer loolu, bu ñu bëggee wax ne ñu courant bi seerut, fan lañ ko teg quand même. Léegi bu dee ndax ñi dañuy sàcc ñoom lañ ñu bëgg a wàññee delloo ci kii bi, loolu jaaduwul.
D'accord.
Senelec daal wax dëgg fa Yàlla, gis nga am réew pour mu dox faaw nga am wujj. Senelec ba mu waree am wujj dafa yàgg. Bu amoon wujj ni comportement bii mu nekk ak sénégalais yi dina dakk.
Nga dëgg dëgg.
Waaw, donc loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li war bàyyi ko fi moom. Donc te man Senelec mooy société boo xamante ni bii dañuy liggéey, man xaw ma lu dañuy liggéey di perte, xaw ma nu mu demee.
Perte.
Mais dañuy jékki-jékki état doon leen xaalis ak ñu ne lii ak lii am nañ problème mu lii ak la, xam nga. Maanaam dafa nekk société yoo xamante ni bi ay politiciens la ñuy jox ñu koy diriger.
Ok.
Politiciens yooyu nga xamante ni ñoom la ñuy jox ñu koy diriger, xool leen fu ñu dem nañuy joxe ci alal. Yaa ngi dégg, joxe fii joxe fële, maanaam ay société la yoo xamante ni bii dañ fay teg ñoo xamante ni seeni nit la ñuy jël kiiwu rempli ko ak ay militants.
D'accord. Li ñuy jël.
Loolu mooy yi nga xamante ni bii mooy problème mu réew mi. Fekk jëluñu nit ñi nga xam ne ñooy ñi war ñu teg leen ci poste yi war, réew mi du dem.
D'accord. D'accord.